Félicité Anta. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi gërëm samay waajur, di sant sama sëriñ Seydi Mouhamadoul Modou Mokhtar, di ñaan Yàlla mu yokk ay leeram, di am mbégte ci dugg Njaayeen Mbëlëb. Njaayeen Mbëlëb bu dul dara sax, sama diggante ak bay ëwal rek war naa tax ngeen ànd. Waaw, parce que te it Cheikh Abdou Barham dama ko doon ñaan loo meeru Maabo, mu ne ma kanaa man ngay am loo ëpp meer, bàyyil damaa bëgg a nekk meeru Maabo. Di nga ba pare am na loo xam ne nii waa kër ji bi mën nañ ci seede, bu dee am na ku fi nekk ku nekk xam na sama diggante ak Mudir Ñas. Waaw, Mudir Wilaan, Yàlla daf ñu boole woon boole goo xam ne ba doomam yi sax papa lañ may wooyee.
Mi nga noonu kon alhamdulilah, kii di maire bu fële ca Maabo mujj na wéyal li nga xamante ne moo di campagne bi nga xamante ne mi ngi ko doon def, ndaxte gisee tan na fan yi rek li nga xamante ne dal na ko mu di agression bi nga xamante ne defal nañ ko ñoom, sànni ko aw xeer ba waral ñu mujj leen ko rawale ca fee ca kër docteur ba. Ñi nga xamante ne ñoo di way takk der ñi ngi wéyal enquête yi ngir xam kan moo ko daal di dóor. Moom nag ci discours am bi tey ci gannaaw bu mu indiwaatee renfort ak it indaale bande buñ ko tafal, daal ne xamle ci naan kat moom njort na ne liñ jigi njaaga ñi di ay opposant mu di maire bi nga xamante ne moo nekk ci dëkk boobee, ñoom ñooñu luy jigi njaaga ñoom la ñoo ko def jëf ju mel noonu. Waaye daal ba léegi nii moom mu ngay woote ay voix, te it ma nga naan ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite woon boobu ba léegi mënuñu cee def dara dara ci li nga xamante ne yóbbu leen ca ngombalan nga, moo tax moom mu bëgg ñu daal di votel ko ngir moom moo mën a teewal ñi nga xamante ne ñoo di way waa localité boobee ca fee nga xam ne moo di ca assemblée nationale. Kon mu nekkaat beneen mbir gannaaw ba xam te ne coow la jugoon na ci li nga xam te ne moo di sànni bi nga xam te ne sànni nañ ko maire boobu di maire bu Maabo di kii di Aliou Kara, nekk loo nga xam te ne lu doy waar la. Te it ba léegi nii ñoo ngi wër, mais ñu bëri dañ leen ko sànni xeer, ñu bëri ni lance-pierre la, kenn xamagul ba léegi nii lan moo ci daal di xew. Kii di Ousmane Sonko jamono ji mi ngi wéyal di ab caravane am démb, gisee sax na ko moom moomee ca fee ca Kidira ak ca fee nga xam ne moo di ca Matam, mu war fa àgg, nekk dëkk yoo xamante ne yu stratégique la ci li nga xamante ne moo di ci li aju ci wàllum lii di campagne, ndax moom.